المولى بالجنة فإن أروة وصحافة ممسكها قد أنجبنا المولى بالجنة.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina seytaan rajim. Rabbi auzu bika min hamasati shayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Noo ngi nuyu mbooloo mi fi daje ñëpp, nuyoo bu sell bu bàyyi ko ci suñu xol, di nuyoo lislaam, di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Noo ngi fas yéene dalal mbooloo mi nga xam ne dañ ñoo wuy si ci bis bu tedd bi nga xam ne amuñu lu dul moom, ci suñu diggante ak Cheikh Modou Thioune, suñu diggante ak Cheikh Mor Thioune, di ay xéewal yu bàyyi ko ci Serigne Touba tuuru ci biir kër gi, te ñun ñëpp ñu am ci ba gijal santu xol warnu ak santu cër. Waaye cant googu it li addis ba wax ne atu xaddisu nixmatullah zuttu man laa yaskurul xalil laa yaskurul kasir wa man laa yaskurul naasa laa yaskurullah. Di waxtaane xéewal yi la Yàlla defal ak cant la, te ku dul cant lu néew doo cant lu bari, te ku dul cant nit ñi doo cant Yàlla. Moo tax sunu cant day tàmbalee ci mbokk yi nga xam ne ñoo wuy si bis bi. Kàddu gi nag mi ngi bàyyi ko ci sunu coordonnateur général Serigne Mbaye Mbengue, moom mi nga xam ne mbooleem njabootu Cuuneen gépp amal nañ ko cant ki ngërëm ci bis bii. Ndax li mbokk mi waxoon ne bis bi ñoom ba ñuy ndaw feet lañ ko jàppoon ci màggalu Maam Picc, waaye li ëpp ci ñun it mbégte lañ ko jàppe woon ci màggalu Serigne Mbaye Mbengue. Ban xamee ne yaatu na ba yegg ci cantu Cheikh Modou Thioune la woon bu Maam Picc doon defal yàggut. Kon ku am taxawaay la moom ak ay jëwriñam ak ñi mu ko àndal ñëpp. Waaye nag di sàkk ñaan ci mbooloo mi ak ci kilifa yi, ñu ñaanal Baye Bàcci Mbeng mi nga xam ne moo nekkoon kilifa gi ci moom, suñu borom dolli ko ak wér. Noo ngi dalal ñëpp di wax ne jëfe ngeen Alquran: yaa ayyuha lazina amanu istajibu lillahi wa li rasul isa daakum lima yuhyikum. Yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, bu ñu leen woowee ci li Yàlla gërëm, maanaam na ngeen ko wuy ji ci àtteb Yàlla. Lii ak cant la goo xam ne bu sori la ci ñun, ndax sëñ Modou Thioune dañ ko war a sant, sant xol ci li mu ñu defal ci Serigne Touba, ci li mu ñu defal ci suñu diggante ak Cheikh Mor Thioune. Mu mel ne njabootu Serigne Touba gépp teew nañ fi, mbokk yépp teew nañ fi, dëkkandoo yi ak xarit yi. Bala ñoo tàmbali cérémonie officielle bi, dañuy sant bu baax, daal di tudd nag ya nga xam ne jàpp nañ ko ci ñenn ci ñooñee. Te ñu koy jiital nag, nga xam ne moo ñuy dalalal gan yépp, mooy sëñ Mame Mor Thioune mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Mor Thioune, ndax fii ku fi dikk moom nga fi dikkal, lu ñu fi def moom lañ ko defal. Waaye nag lëkkaloog mbokkam ma sëriñ Malick Diop ibnu Cheikh Omar Diop, sëñ Abdoulaye ibnu Cheikh Omar Diop, moom it gis nañ délégation bu am solo bi nga xam ne ca suba ba léegi ñu ngi fi jataay yoog ñun ci seeni ñaan. Sëriñ Cheikh Abdou mi ngi ci biir jataay bi, sëriñ Cheikh Fati, sëriñ Cheikh Assane, sëriñ Khalifa moom sëñ Abdou ak sëñ Cheikh Abdou moom sëñ Modou Abdoulaye ak ay rakkam, ba ci imam bi doon def waxtaan wi bokkoon ci délégation bi, waaye bokkoon ci li nga xam ne mbooloo mi rafetlu woon nañ mu jot leen nu kàddu yi am solo yii mu fi bàyyi ci wàllu développement de réew, rawatina jëme ko ci liggéey. Ku ne dégg na xidma bi nga xam ne jàll na ko fi, yàlla na ko Yàlla fay. Sëriñ Aliou Faye Mané Touba Cuneen teew na fi ak délégation bi mu àndal. Waa kër Thierno Ousmane, Sëriñ Talla Thioune di xalifa ba, ñoom it teew nañ fi. Sëriñ Mor Sini Thioune, xalifa sëriñ Ibrahima Thioune, teew na fi. Sëriñ Moustapha Thioune, xalifa sëriñ Mbacke Thioune ak ay rakkam, ñoom bis bi daanaka ñooy Baye Fall bis bi, teew nañ fi boobu ba léegi. Baye Modou Thioune, xalifa Baye Serigne Thioune, ñoom nag xaas la ñu am ci kaddu yi ak ci cant yi, ndax bis bu ne borom lay nduru, te mbokk yi ak njaboot gi dañoo daje ñun ñëpp wax ne bis bi Serigne Baye Serigne Thioune moom lañ koy tuddee. Ku ne gis na tawfeex bi ci Yàlla def Ku ne gis na xéewal yi ci Yàlla def. Ñu ngi ñaan suñu borom mu dolli leeram mook ay mbokkam yëpp, ñaan suñu borom mu tas ñu ci barkeem te yàggal fi ab xalifa. Serigne Ibrahima Kane Thioune teew na fi, xalifa Serigne Abdou Khadir Thioune. Serigne Modou Thioune, xalifa Serigne Alaaji Naar Thioune. Ñoom it ñu doon soldaar yi màggal gi ci wàllu jataay ak xalaat ak seen alal ak lépp. Yàlla na Yàlla dolli leer Maam Naar Thioune te fayal nu ko. Cerno Amadou Sow, Touba Darou Khadim. Serigne Mamour Sarr ak Serigne Khalil Sarr, xalifa Serigne Sarr, ñoom it teew nañ fi. Abdoulaye Samb bu xayra it gis nañ ko fi, teew na fi. Yàlla na ko Yàlla fay. Waaw, Serigne Maam Mor Thioune, xalifa Maam Omar Thioune, moom it teew na fi. Mu mel ne yaatu xol ak bëgg bañ a fàtte, waaye doomu aadama matul, waaye ahlu Thiouneen yëpp bu ñu tuddee xalifa Serigne Mor Thioune yóbbaale na ñëpp. Mbokk yi ci des yëpp bu ñu tuddee ki nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba, moom it day daal di yóbbaale ñëpp. Mu mel ne ñoom lañ waroon njëkk tudd, waaye it nit ku nekk da ngay am ab dalukaay, te ku fi ñëw ku ne ci waa ahlu Thiouneen ñoo lay dalal. Kon dañuy tudd ne ñoom ñi ngi fi teerul nu gan ñi, dalal leen. Mu mel ne gan yi xalifa Serigne Touba moo ci njëkk ci ndawam ak ñaanam ak ci lépp. Serigne Abo Mbacke moom Serigne Abdou Fatah ñëw na fi. Serigne Modou Mahfous Mbacke moom Soxna May Mbacke ñëw na fi. Serigne Saliou Mbacke moom Serigne Mbacke Madina ak Serigne Alaaji ñëw nañ fi. Serigne Habibou Touba ca kanam moom Cheikh Modou Fadal ñëw na fi. Serigne Moustapha Mbacke moom Alhaji Baara Mbacke moom ku fonk kóllëre la, ku sàmm kóllëre la, ndax indi na fii xewul bu rëy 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 ngir jàpp gi nga xam ne njaboot gi jàpp nañ ko Alaaji Baara, boole ko kàddu yi nga xam ne sëñ Bay wax nañu ko ne moo ko wax, wax ne bari na fu Alaaji Baara jaar ak ay nit, waaye yéen ni ngeen taxew ba tey taxewul foofee. Kon kóllëre boobu Cheikh Moustapha mi ngi koy sàmm, waaye fekk na it ñoom ñu ko sàmm, ndax ni ko mbokk mi di waxee ne kuy woote ab bis ba xalifa sëñ Tuubaa teew fa, war ngaa am yaqin ca bis boobee ne bis bu Yàlla gërëm la. Te Alaaji Baara doon na sëñ Fallu bi fi teew ba doon sëñ Tuubaa teew fi. Kon Yàlla na ko Yàlla fayal moom ak ay mbokkam. Sëriñ Galas Mbàkke Daaru Salaam teew na fi. Sëriñ Galas moom Sëriñ Murtala Mbàkke Falilu teew na fi. Sëriñ Cheikh Baara Laat Mbàkke teew na fi. Sëriñ Talla Mbàkke bu Mbàkke Xewar moom tamit teew na fi, ak waa ahlu Mbàkke gépp. Mu mel ne it ci niñ ko baaxoo di waxee ne foo ne kilifa diine la, kilifa aada, monsieur le maire Gallo Ba seen nañ ko ci kaw, ñu ngi koy dalal te di ko ñaanal yan bi suñu borom oyofal ko ci barkeeb Seydina Omar mi nga xam ne moo njëkk di yoonu gouvernement ci ragal Yàlla ak dimbali nit ñi ak taxawu nit ñi ca lañ am. Yàlla ko Yàlla kàttanal kàttan gi ñu toll, ndax moom lañ xam ci moom. Isma Dioum teew na fi, ministre Isma Dioum teew na fi. Pape Diop maire Thiès teew na fi ak délégation. Moustapha Diop responsable teew na fi. Monsieur le maire Abdoulaye Lo responsable politique teew na fi. Baye Maguette Diakhaté teew na fi. Kon ñu ngi ñaan suñu borom képp koo xam ne ñëw nga fi, Yàlla gërëm la ci barke weeru tedd bi. Ñu ngi baalu àq ñëpp nag. Waaw, Moraan it di wëlëre kër gépp, moom it teew na fi, di wëlëre imam bi. Ku ne gis na li ñu daan defal ci màggalu ci jumaa ji. Adjoint maire ñu ngi koy dalal moom it ci bis bi. Ñu ngi ñaan suñu borom képp ku fi ñëw, Yàlla suñu borom gërëm la. Ñu ngi baalu àq ñëpp, ndax weeru koor yi ku ne xam na ne tàng na, waaye Yàlla rek ko jar, ndax bis bis alxuraan la ak xasida ak waxtaani gaa yu baax. Kon wasalaamaaleykum. Sëñ Saliou Bousso adjoint maire, bu tuddee monsieur le Gallo Ba yóbbaale na mboolem kuy def maire ak politique ak li ni mel. Bu ko defee kon sëñ Modou, sëñ Mbaye, rek kàddu gaangoog, ñu ngi jéggul ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, jërëjëf sëñ Cheikh. Ni ngeen ni nga ko waxee rek noonu la, tubaarkàlla. Dañ ci mottali kàddu yu gàtt rek, yooyu bu may dem ba ci wax xëy na dinaa ko mën a jot, waaye bis bi dafa am ku ko moom, boo xamee nii moom lañ ko jagleel, muy Baye Serigne Thioune. Baye Serigne Thioune nag mooy taawu Serigne Modou Thioune, nekk premier xalifa Serigne Modou Thioune, doon jàmbaar ju màgg, ju tedd, ju baax, bu am diine, bu lewet, doon kilifa goo xamee ni nii dafa mel ne maanaam kenn ku ne boo nekkee ci jataayam da nga mujj yaraat sa bopp ci ni muy doxalee ak na mel. Ndax ñun toog nañ moom ay jataay yu yàgg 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 yàgg, waaye dafa mel ne bu masaan a toog ak moom ci jataay yu mujj yi day mel ne rek Sëñ Moustapha, Sëñ Moustapha moom sëñ Mbàkke Madina moom lay dalal noonu. Bismillah. Jërëjëf Mbàkke, ñu ngi lay ziar bu baax. Waaye laa ko bëgg wax moom ba pare rek ñu kon nag ñu dalal sëriñ bi. Kon ni nga ko waxee léegi, bàyyi sëriñ bu ma saana toog ak moom ci jotaay yi mujj yi, nga xam ne nitu Yàlla moom bis bu set dafay soppeeku. Bi mu nekkee kilifa kër Sëriñ Modou Thioune, fekk Sëriñ Thiat jóge fi, boo toogee moom day mel ni Sëriñ Thiat nga toogal ci léppam nag, ci nuruwaay, ci waxiin, ci léppam. Xam ne lewet gi ci Sëriñ Thiat daa nekkoon ci moom. Kon dafa mel ni bis bi buñ ko tuddee Baye Serigne Thioune, kooku delloo nañ ko borom yëf yi, ndax moom jàng alxuraan ak xasaay dong la nekkoon ak liggéey jaamu Yàlla dund. Loolu nag xalifaam mi ngi nii toog, moo gën a jekk ci dañ koy dalal rek wax ko li nga xam ne moo waral bis bi tey, jukkal gi ñu ko jukkal Baye Serigne Thioune ak ni ñu ko delloo, ndax dañoo delloo mbir mi boroom, ndax màggal gi màggalu Serigne Modou Thioune la. Bu ne jël nañ ko jox ko taawu Serigne Modou Thioune, kon dafa mel na delloo na ko bis. Loolu nag ba mu amee daanaka kenn desul, muy Njaaréem, muy Gosaas, muy Kaolack, muy dëkk yëpp. Bu ma ko doon ni mën naa fee fanaan ba ci Njaay. Sànq bi ni waxtaan rek ay rongoñ tuuru na ci biir salle bi. Man maam sax ne nañ arrêté waxtaan wi. Dana koy dalal parrain bi, su noppee nag ñu doon dalal délégation présidentielle bi nga xam ne monsieur le ministre Ismaïla Diouf moo ko jiite, ànd ak le directeur général SOGIP di maire de Mbacké, monsieur Galabou Ba, ak ñëw àndal ñëpp. Su boobaa moom daan ko jox mu lim délégation bi, ñun ñu àggale li ñu war a wax, ñu wax ko incha Allah. Lem bi ngay wax it, liste bi dafa ñoo xamee ni moo waral bis bi, muy Serigne Cheikh Mbacke Madina. Kenn ku ne xam na Serigne Mbacke Madina ni meloon ak bis bi, ndax wax naa ko léegi Serigne Cheikh Ngaye ne ko Serigne Mbacke Madina dafa ñaan ci bis bi, ñaanal ki ko doon def bi mu fi jógee mu soññ ci, ndax loo xam ne ni bi ñu ko tàmbalee ëpp na 70 at ñu doon tànn ak Serigne Mbacke Madina ak Serigne Thiat. Bi sama yaay génne àdduna 1981, lam njëkk a wax mooy bis bii na ngeen ko foog ci jàpp. Waaye boo xoolee li fi dajee rek xam na ne baatin moo nekk ci biir, ndax du suñ ngóor, du suñ jàmbaar, du suñ lenn. Monsieur le maire Pape Diop, installé leen. Modou Diop, bismillah. Kon sëñ Cheikh nga yaa ngi nii toog ànd ak Serigne Moustapha moom sëñ Mbacke Madina, comme ni ko waxee Serigne Saliou ñëw na suba, ñoom ñëpp kenn ku ci teew ko ne dafa mel ne Serigne Cheikh nga fi teewal. Kon bismillah, bàyyi Serigne sëñ Modou ba bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqim siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalliin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo leen nuyu di leen siyaara. Di fam nuyoo bi di ko teg loxol Bàcc Mbeng ak sëñ Mbay Mbeng ak mboolem njabootu soxna Picc gépp, bàyyiwuñ kenn, kuy waa kër Baay Sëriñ bi, ñoo leen nuyu di leen siyaara te di leen balaq, te di leen balaq nag, te am mbégte lool ci li ngeen def tuddee ko Baay Sëriñ bi. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk ñi nga xam ne muy suñu mbokki dëkkandoo waa Njóobeen, bàyyiwul kenn. Waaw, ginnaaw loolu nag dama doon nuyu rek, ndax am na ko xam moom war a wax ji muy sëñ Cheikh Fall Oustaz. Ñi fab ñu cant gi nag ak nuyoo bi di si jiital ñi nga xam ne moom laa ànd bi Gossas, di sëriñ Alaaj Jaw, taw sëñ Moustapha moom sëñ Jaw Paxa, ak sëriñ Maam Cheikh Sarr, taw sëñ Cheikh Sarr dem sëñ Moudou Sarr ca Gossas, ak rakki Alaaj Jaw di Moustapha Jaw ak sëñ Moudou Sarr Ndaw Ak mboole mi nga xam ne ñu bokk nag jóge Gosaas, bàyyiwul kenn. Boo limee nag day juum, da ngay juum, te am ñoo xam ne man mënu ma wax daal, te mënu maa wax baax a baax. Waaye daal li nekk sama xol daal moom mooy képp koo xam ne ànd maa yow jóge Gosaas rek, maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm, ku mu tudd ak ku mu tudd. Ñu ngi fab nag nuyoo beeg sant bi yëpp di ko jox si loxo gaam mi nga xam ne mooy suñu xalifa, mu jàllale leen ci mboolem ko xam ne war nañ ko sant, sant na ko. Cheikh Oustaz, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له شريك في ملكه ورضي عن المجاهد الأكبر أحمد الخديم. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi siyaare mbooleem ahlu Mbàkke yi fi teew yépp ci suba ba léegi, di siyaare bu baax seexi Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne teew nañ fi ñoom ñëpp, ànd ak Sëriñ Bàcci Mbeng bis bi, ànd ak njabootu Seex Mor Cuun gépp bis bi, waa Gosaas, waa kër Sëriñ Mor Cuun gépp, yéen waa kër Soxna bi ci Cuun ci njiital Sëriñ Bàcci Mbeng ak Sëriñ Bay Mbeng ak mboolem njabootu bàjjan bi ci gépp, góor ak jigéen, waa kër Baay Sëriñ Cuun ci njiital Baay Moodu Cuun, mu ñëw ànd ak waa Gosaas gépp. Ni mu ko limee léegi, bi mu jógee mbooleem sang ya fa ne ñëpp jug ànd ak moom, li ko tàmbalee ci waa kër Sooy Abadan, muy Sëriñ Maam Cheikh Sarr, ànd ak moom ak njabootu Cheikh Ahmad Diaw Paxa, buñ tuddee Sëriñ Alaaji Fàllu Jaw ak Sëriñ Moustapha Jaw ak mboolem njaboot gi yëpp. Ñoo am mbégte mu rëy a rëy rëy ci bis bii tey ñu tuddee ko Baay ak mujjëm miinoon nañ ko, waaye mosoo koo romb mukk lu dul ne danga koo fekk mu yor kaamil alxuraan di jàng, wala mu yor waxu boo xam ne ay xasida la di jàng. Kon dey la ko maamam ja bàyyee woon muy Cheikh Mor Thioune, bàyyam ba bàyyee ko ko muy sëñ Mor Thioune, ma nga ca woon. Ca loola la ne, ca loola la ne, ca loola la ne, ba Yàlla defal ko ijaaba, mu mujj di wax ne mboolem soxla bu ma waay wax, su ma sa ñaanee suñu borom faj. Loolu nag ñun ñëpp jàng nañ ci ay hadis nabawiya sharifa yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne: maa zaala abdi yataxarrabu ilayya bi nawaafil ataa uhibbuhu, fa ida ahbabtu kuntu sam'ahu allazi yasma bih wa basaruhu allazi yubsiru bih, fa ida saalani la u'tiyannahu wa in astaazani la u'izannahu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na te ba hadis bu wér ne jaam bi du deñ di ma jegeñ jegeñ lu ba ma bëgg ko. Su ma ko bëggee nag, maay nekk noppam ya muy déggee, du dégg lu dul neex Yàlla. Maay nekk tànkam ya muy doxee, du dox fenn fu dul fu neex Yàlla. Waaye maay nekk bëtam ya muy gisee, du xool lenn lu dul neex Yàlla. Nee na jaam bi nag bu nekkee foofa, saa bu ma ñaanee ma may ko, waaye saa bu ma musalee musal ko. Te kii ñu tuddee bés bi tey jii muy Baye Serigne Thioune, ñun ñëpp wóor nañ ne mën nañoo waat ne eggoon na foofu boromam, ndax ca loolu rek la nekkoon. Foo ko mas a fekk yaa ngi ko gis kaamil alxuraan muy jàng, foo ko mas a fekk yaa ngi gis xasiida borom Tuubaa yi mu di ko jàng. Te Serigne Touba bi nga xamee ne moom lañ yaakaar tey ak ëllëg, bëggam gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko may lii. Sëñ Bàcci Mbeng mii woote bis bi tamit ak njabootu Seex Mor Thioune gépp, lii ñu mën a am tey na leen wóor ne seen njàmbaaru maam la, ndax seen maam a ko liggéey. Kilifa yi fi teew di njabootu Serigne Touba, Dañoo wax ne njabootu Sëñ Tuubaa cëggu bësi la. Cëggu bësi nag foo ko teg boo yëkkatee faw dara ruus fa, noonu lañ mel, faw ñu bàyyi fi barke bi fi dootu jógati. Misaal bi ma ciy joxe, Cheikh Ahmadou Diaw Paxa dafa wutuloon soxna Fat Ja ab néeg ak kees. Soxna Fat Ja daan na fa am weer. Benn bis soxna Fat Ja day ñëw dugg ci saxaar gi di ñëw, sëñ Mat Jaw Paxa di bind ci soxna si. Kii ñëw di woolu sëñ, kii di woolu sëñ Mat Jaw ne ko soxna si egsi na, ndax da ko wutuloon kees, man ca kees ga. Sëñ Mat Jaw ne ko damaa bëgg nga woolal ma mbind mi. Ba mu ko woolee ba noppi, sëñ Mat Jaw daal di ñëw raam sukk ci soxna si, ziyaare ko la mu koy ziyaare, waxtaan ak moom ba noppi ñu indil ko mbind ma. Sëñ Mat Jaw ne ko jàpp soxna si. Bi ko soxna si jàngee ne ko Ahmadou, xanaa dangaa yëg sunu ñëw? Sëriñ Mat Jaw Baxa ne ko saxaar gii riir mooy riir ne dafa sëf doomu Sëriñ Tuuba. Daal ne lépp loo xam ne am na rasul, am na rasul, xam na kan mooy leeru Sëriñ Tuuba. Lépp loo xam ne am na rasul laa wax, xam na lan mooy sëtu doomu Sëriñ Tuuba, xam na lan mooy cosaanoo ci Sëriñ Tuuba. Ndax sëriñ bi loolu ab liggéeyam la. La koy maye nag gàtt kàddu yu gàtt laa ciy leeral te joxe micro bi ndax ñi war a wax bari na. Waaye Sëriñ Tuubaa lii mu am dafa wax ne la ma ko may mooy damaa bëgg rasulullahi bëggin woo xamee ne kenn mësu ko ko bëgg, Yàlla fay ma lii. Egg na ba ne bu rasulullahi doon dox ba war a jéggi ak dégg, man Sëriñ Tuubaa dinaa tëdd teg sama lex ca kaw dégg ba, rasulullahi teg ca tànkam ngir dégg bañ koo jam. Kon foofu la bëgg yam. Egg na ci lépp lu mu am muy ak njabootam ñëpp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam leen tuddee. Cheikh Modou Moustapha, Cheikh Abdou Khadir, Cheikh Mamadou Sëñ Saliou, ñëpp sëñ yonent la leen tuddee. Eggoon na ci bëgg Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ba nii nit ñi di def di nettali siira. Imaam ñu ngi koy ziar bu baax ci xasawaat Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Ko kenn ku nekk la nga nettali siira di lijjanti yonent bi sallallahu alayhi wasallam, soxnaam ak i doomam, ni mu daan nekkee ki soxnaam, xare yi mu daan xare, bay tudd ay xas ba yi nga xam ne dañoo dóor yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba damu bañam. Sëriñ Tuubaa rek lañ masee gis ci siira kuy nettali yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bind ci moom lim boo xam ne kenn mësu koo bind, te musta xeexe benn, musta nettali benn xare boo xamee ne gaañ nañ ci Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Muy sew sew boo xamee ne egg na ci moom, kenn mësu ko cee fekk ci bëgg Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Xaside boo mas a jàng Uhud lay nettali ak Xunayni, waaye du nettali mukk xaswat Uhud. Xaswat Uhud doo ko gis mukk ci bindum Serigne Touba. Loolu nag ak bëgg la bu sori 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 ci Serigne Touba gi mu bëggoon yonent bi moo ko may li mu am tey. Ñun nag kon buñ bëggee jariñu ci sëriñ bi nan la ñuy def? Mooy fam tegoon tànkam joxuñ ñu fa, foofa la ñuy teg suñu tànk. Mooy Serigne Touba mi nga xamee ne wóor mën nañoo waat ne kuñ dugal ci biir bàmmeel wala ginnaaw bu ñu nee kuy sa sëriñ ku mën a doon bu dul Serigne Touba, boo mënoon a jug si Abdoulaye neen ab yat ngay wut, ndax wax na ne fañ jëm ëllëg yomal xiyam moo fa man. Moom rek lañ mas a gis ku mas a bind ne chakartuhu ala firaaxi al xisaab wa jaalihi kulliyati xayra xisaab. Sant naa Yàlla bu baax a baax. Ñu ne ko tax nga sant Yàlla? Mu ne ba liggéey yemal xiyam ku ànd ak man, képp ku ma topp ëllëg yemal xiyam kenn du xool say jëf, kenn du la laaj, dañ lay tabal àjjana ci sama tuumal Seexal Xadiim. Kon nag ku am kooku waroo yendal, waroo fanaanal, waroo am bëgg, waroo am looy bañ, waroo am looy xool lu dul bëgg am ngërëmam. Am ngërëmam nag moo waral lii tey, ndax liñ fiy jàng ci alxuraan, jàng ko fi ci xasida, waxtaane ko Serigne Touba, ku fi teew ku ne mën naa defal seen mbir àddina ak alaaxira. Kon nag duñu guddal, xam nañ ne jotaay bi dafa xat, ñii la war a wax dafa bari, moo tax ñu waxoon ñu tudd ñu wax rek ci turu Baye Serigne Thioune, ñi nga xam ne ñoom la àndal ñëpp, Baye mu ne sa bopp ba ak Baye Kala, ñu wax seen mbégte ak seen xol bu sedd ak yëg-yëg bi ngeen xam ne def ngeen ko. Lu ngeen mas a def rafet na, waaye tey jii la gën a rafet ndax mbir yi delloo ngeen ko borom. Kon sëñ Bàcc, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax, di jéggalu ñëpp kàddu, di jéggalu kàddu yëpp, di siyaare Serigne Mamoun Sarr, di ko siyaare bu baax a baax, di siyaare sëñ Khalil ak njabootu Cheikh Ibrahima Sarr gépp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, jërë ngeen jëf.